Topp gi ngeen di topp seen bi di Xeweul gi TV, ñu del siwaat seen émission démb, muy émission baatu wolof. Ñu fas yéene ànd ceeg Serigne Cheikh Gassama. Serigne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, ku ñu mës a gis.
Serigne bi, ban baatu wolof nga nu indil tey ci émission Kër Kocc?
Tey baatu wolof bi ñu indi mooy baatu mappandoo.
Boo nu ko doon faram-fàcceel, nan nga koy indee?
Babacar, xam nga da ngay dégg wolof naan du ma sa morom, du ma sa mappandoo. Mappandoo boobu nag tey moom lañ fas yéene faram-fàcce ko. Mappandoo, foo dégg ci baatu wolof ñu mu ànd ak àndoo rek, mooy lu ñuy defandoo, sànneendoor, demandoo, ñëwandoo. Kon bu ñu waxee mappandoo, am na lu ñuy defandoo, muy baatu mapp. Mapp nag mooy nandal ndox ci morso. Maanaam bu fekkoon ne fii dafa tooy te ndox mi tege, ñu jël ab morso teg ci pour ndox moomu, pour morso ba naan ndox mi, loolu la ñuy wax màpp. Léegi nag xale yi nga xam ne dañuy tooyal lal, dañuy jël morso màppal leen saw mooma. Léegi nag boo déggee ñu ne la du ma sa màppandoo, dafa bëgg a wax ne la du sa morom, mooy moom jamono ba muy toll ci loolu yow nekkoo ca, wala jiitu na la ci, wala jiitu nga ko ci. Moo tax ñu ne duñ ci màppandoowuñ leen, maanaam seen maanaam ñuy defar seeni sagar defandoowuñ ko. Loolu mooy màppandoo. Du ma sa morom, du ma sa màppandoo. Màpp mooy jël morso def ci, teg ko ci ndox wala am saw pour mu naan ko.
Jërëjëf Serigne Cheikh, muy faral di bari lool lu ko wolof di wax du ma sa morom, du ma sa màppandoo. Ngeen di ci faram-fàcce gu am solo, ñu di la ci jaajëfal. Waaye itam duñu la bàyyeegum, ndax bàyyi woon nga askan wi benn cax ca sunu émission bale weesu, ba tey nit ñaa ngi koy taaxeerlu. Bëggoon nañ nga dellusiwaat ci cax boobu nga nu bàyyee woon.
Waaw, cax bi, jërëjëf Babacar. Cax bi ñu fi bàyyi woon mooy dañoo waxoon ne li nga xam ne soo ko joxee muy wàññeeku, su la joxee moom ci boppam muy yokk. Loolu mooy am pax wala am ñuy wax kàmb. Boo demee ba Kajoor it dañ koy tuddee am kan. Loo ci def rek yaa ngi koy wàññi, waaye loo fa jëlee yaa ngi koy yokk. Kon bu la joxee moom day yokk, soo ko joxee moom wàññeeku. Pax loo ci def maa ngi koy wàññi, lum la jox moom mu ngay yokk. Loolu mooy pax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne leer na. Am pax ci Saalum, ca Kajoor wala Bawal ne kan, bu fekkee ne da nga caa gas da nga koy yokk ndax day gën a xóot, soo ci sottee da nga koy fat ndax day wàññeeku. Kon cax bi leer na. Ban cax ngay bàyyee askan wi nga xam ne ñi ngi lay seetaan te di la déglu te di la bàyyi xel ci Xéwal gi TV?
Waaw, xam naa cax bi ñu fi bàyyi tey mooy li nga xam ne soo ko feesee da ngay yóbbu der ba ba fa yàpp wi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii leen leen indiloon seen émission baatu wolof ci kër Kocc, àndoon ceeg Serigne Cheikh Gassama, ki nekk ci caméra bi di Serigne Bassirou Mbaye, réalisation bi Cheikh Ba, assistance Adjaratou Adja Jobe Ndiaye. Di leen ñaanal mucc gu sax, yàlla na ko Yàlla tur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.